Gis nga tubaab yi ni ñu ëppee xel, ñoom Macky Sall ñi sax du jàmm. Man nag ëpp ñu ma xel, ma wax leen ko léegi. Tubaab yi dañuy ñëw ne la dama lay lebal, surtout nag jamono ju boo bu ñu nee am nga pétrole, am nga zircon, am nga or, ñu ne dama lay lebal. Boru Sénégal fi mu toll nii mara d'Italie. Mais suñ doon dañ lay lebal rek bàyyi la. Tubaab yi xam nañ ni suñ la joxee xaalis nga def ko ci sa mbay, baaxul ci ñoom, parce que da lay jox indépendance. Suñ la joxee xaalis nga def ko ci sa napp wala ci sa càmm wala sa éducation pour say doom ëllëg am seen niveau wala ñu raw leen, loolu baaxul ci yow. Mais suñ la joxee xaalis, dañu naan xam nga loo ciy def: stade nga ciy tabax, train nga ciy tabax, samay entreprise nga koy jox, parce que amoo entreprise bu ko mën a def. Soo tabaxee sa stade ba pare tëj ko, ah, war koo entretenir 800 millions par année, te boobu yow amoo mbay, amoo càmm, amoo dara, yaa ngi dépendre ci tubaab bi ilaa yow mi din.